Ziar ziar temps mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey su dañ déplacé waa ñëw fii ci Yëmbal, ñoo ngi teew ba naataange quartier Basse plus précisément, ñëw teewe si l'open press de Bib Diop 95, pensionnaire de l'école Bosco Sow. Mi ngi war a bëre le samedi 26 mars 2022 la war a bëre. Face à qui? Face à Boy Diola. Moo waral tey ñu déplacé wu. Bib Diop ci entraînement yi, Bib Diop ci question réponse. Sama gars yi, fii la ci open press bi, fii ci Yëmbal quartier Basse, Yëmbal teew ba Yëmbal naataange. Léegi léegi. Aha, sama gars yi, waaw, ñoo ngi fii ci Yëmbal ci open press bi, open press Bib Diop. Bib Diop 95 moom ngeen li seen noonu. Bib Diop 95, pensionnaire de l'école Bosco Sow. Jëlal loolu, jëlal loolu. Waaw, jëlal loolu, jëlal kooku. Dofu Jaas la, Baye Ndiass la. Dofu Jaas la, Baye Ndiass la, mi ngi noonu. Dofu Jaas la, Baye Ndiass, Baye Ndiass la, Dofu Jaas moom ngay am noonu. Waaw, jëlal Vito ci wet gi, jëlal Vito ci wet gi, jëlal Matar Camara. Waaw, Matar Camara moom ngay am noonu. Matar Camara moom ngay am noonu, jël ko. Matar Camara moom ngay am noonu. Matar Camara moom ngay seen noonu, wane na boppam, génnaat na. Waaw, Matar Camara wane na boppam, génn na. Dugg na léegi, wane na boppam, génnaat na. Waaw.
Taalibe Seex bi, sama xarit bi.
Waaw, Bib Diop 95 fii ci Yëmbal, sama gars yi, tey le mercredi 23, tey le mercredi 23 mars 2022, ñoo ngi fii ci Yëmbal Tioba, open press Bib Diop 95. Jëlal loolu, kookoy Gorgui Mbuub. Kooku ngay seen noonu moom mooy Gorgui Mbuub, fils de Liki Mbuub.
Yaa ko moom, dëgg neexul.
Gorgui Mbuub, fils de Liki Mbuub, moom ngay am noonu. Waaw, Gorgui Mbuub, fils de Liki Mbuub, moom ngay am noonu. À la batterie, jëlal Bib Diop 95, jëlal Bib Diop 95, mi ngi noonu. Waaw, jëlal kooku, jëlal kooku, mi ngi noonu. Waaw, Petit Ba, Petit Ba mi ngi noonu, Petit Ba mi ngi noonu, Petit Ba moom ngay am noonu, Petit Ba moom ngay am noonu. Jëlal, mi ngi noonu, kookoy Petit Ba, kookoy Petit Ba. Jëlal loolu, kookoy Petit Ba, kookoy Petit Ba. Waaw, ay jàmbar. Waaw, ay jàmbar. Jëlal loolu, kookoy Petit Ba, kookoy Petit Ba. Waaw, ay jàmbar. Waaw, kookoy Petit Ba, mi ngi noonu, wane na boppam, mi ngi noonu, kookoy Petit Ba, le petit frère de Noiro, rakk la ci Noiro, mi ngi noonu, kookoy Petit Ba. Jëlal Bib Diop 95. Waaw, aja jaxal, jaxal na jax, na jax, na jax, jaxal ko, jaxal ko boye. Waaw, jëlal loolu, jëlal loolu. Préparation mystique, Bib Diop 95 mi ngi noonu. Préparation mystique, Bib Diop 95. Waaw, ay jàmbar, ay jàmbar, lépp ci open press bi, mi ngi noonu, dem na ci supporters yi. Bib Diop 95 la, mi ngi noonu, dem na ci supporters yi, mi ngi noonu. Kokoy Bib Diop 95, kokoy Bib Diop 95. Waaw, Boy Sila, Boy Sila, Boy Sila, Boy Sila, Boy Sila. Waaw, ay jàmbar, Boy Sila, Boy Sila, Boy Sila mi ngi noonu. Waaw waaw, ay jàmbar. Waaw waaw. Waaw waaw, Boy Sila la mi ngi noonu. Waaw waaw, jëlal loolu, jëlal loolu. Boy Sila la mi ngi noonu. Looloo leer, mi ngi noonu, jël ko. Le jeune phénomène Boy Sila mi ngi noonu. Sila la mi ngi noonu, Boy Sila wane na boppam. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ayca, Boy Sila mi ngi noonu, mi ngi wane boppam, dafa mën a fecc, dafa mën a bëre, mi ngi noonu, ñeme entraînement. Boy Sila moom nga am noonu, jëlal Vito ci wet gi. Waaw waaw. Ay jàmbar, ay jàmbar, ay jàmbar. Waaw waaw. Boy Sila wane na boppam. Boy Sila wane na boppam. Boy Sila def na maninam, wane na boppam. Waaw waaw.
Waaw, ma ni Boy Pire, yaa ma tàmmal ay junni de, yaa Alioune Seye. Stade ba léegi maye goon.
Waaw waaw. Ayca, what's up, what's up, what's up, man?
Aca Boy Pire, ñu dem. Gin da daaf wura da da gin.
Waaw waaw, kooku Boy Pire la. Kooku Boy Pire la. Ngal koki, ngal koki. E ngal. E ngal e.
Ahmed, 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 yonent bi.
E ngal e.
Yaa ma tàmmal junni de, barke yonent bi. Ah, may na ma ñe Ahmed, Ahmed, yaa ñàkk jom.
Waaw waaw, jëlal loolu, jëlal Boy Pire, jëlal Boy Pire, jëlal Boy Pire, le jeune. L'enfant prodige de Pire, mi ngi noonu, Boy Pire. Waaw waaw.
Te yaa xewle. Te yaa xewle, Baye Dame Ndoye ngi ci ginnaaw sa patron. Baye Dame bu nekkee sa patron ñëw. Gars yi bëri nañu arrière waay. Baye Dame bu ne sa patron di sa xarit, jàngal la métier. Kon nag bu la jàngalee métier tey nga xewle mu ñëwal la. Yaakaar naa ni gàtt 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 dina ma may 50 000. Baye Dame, Habib, li may wax sa patron moo ko moom. Dëgg neexul. Kii nag Massa Massa, ma ñëw, ma ñëw. Kii nag mooy patron Habib di jàmbaar. Bàyyi sama poche bi. Kontaan nañ ci Baye Dame. Baye Dame, je suis très très content, hein. Oui.
Waaw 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 waaw, lépp ci open press bi sama gars yi, Bib Diop 95. Lépp ci open press bi, Bib Diop 95. Waaw waaw. Bib Diop 95.
Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal loolu, kookoy 1 Ziga mi ngi noonu. Kookoy 1 Ziga mi ngi noonu. Waaw waaw. Jëlal Pathé, jëlal coach Pathé ñëw na. Coach Pathé ñëw na. Coach Pathé ñëw na. Coach Pathé ñëw na. 12 ans aussi ñëw na. Waaw waaw.
Dañu arrière waay. Pathé. Dañu arrière waay. Doomu Jaasi sama waa ji. Kooku yaay Salman. Yéen lu yàggul lépp dëgg la. Ah, Garga ñëw na. Léegi nag, les gars, arrêté leen waay, arrêté leen. Léegi nag damay dugal sama xarit, sama doomu ndey. Garga, Garga yegsi na. Te yaa woote. Ñu dugal Garga Mbossé. Ayca.
Waaw waaw. Waaw waaw, jaay doole. Jaay doole ngay am noonu. Jaay doole ngay am noonu. Waaw waaw. Jaay doole ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Mi ngi noonu. Kokoy jaay doole. Jëlal Koña 2. Koña 2 Ada Sa Thiès. Koña 2 Ada Sa Thiès. Waaw waaw. Koña 2 la from Yeumbeul Molo, mi ngi noonu. Koña 2 la, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Mi ngi noonu, wane na boppam, kokoy Koña numéro 2. Jëlal Ada Sa Thiès. Ada Sa Thiès mi ngi noonu. Ada Sa Thiès moom ngay am noonu. Ada Sa Thiès moom ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Ada Sa Thiès la, mi ngi noonu. Waaw waaw, looloo leer. Looloo leer, Ada Sa Thiès la, mi ngi noonu, wane na boppam. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal loolu. Waaw waaw. Looloo leer, lépp ci open press bi. Open press bi Diop 95. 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 Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal loolu. Garga bu mag daan. Boy Yeumbeul, Boy Yeumbeul. Garga bu mag daan ñu ngi noonu. Jëlal loolu. Waaw waaw. Ay jàmbar. Jaay doole. Garga bu mag daan. Boy Yeumbeul, Koña numéro 2 bu Yeumbeul Molo. Jëlal loolu, Garga ngay am noonu. Garga ngay seen noonu, mi ngi ànd ak Boy Yeumbeul. Garga bu Yeumbeul, Garga mag daan moom ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, Garga bu mag daan, Boy Yeumbeul. Boy Yeumbeul moom ngay seen noonu.
L'adversaire de Mbaye Tine Junior moom ngay seen noonu. Waaw waaw, Garga ngay am noonu. Garga bu Magadane moom ngay am noonu. Waaw waaw. Ay jàmbar. Jëlal Boy Yeumbeul. Waaw waaw. Ay jàmbar. Garga bu Magadane, Koña 2 bu Yëmbal, Boy Yëmbal. Waaw waaw. Bib Diop 95 mu ngi ci wet gi. Bib Diop 95 mu ngi ci wet gi. Waaw waaw. Bib Diop 95 moom ngay am noonu. Waaw waaw. Ci tuusi lañ jëm. Ci tuusi lañ jëm. Ci tuus lañ jëm. Ci tuusi lañ jëm. Waaw waaw. Kooku 1 giga la. Kooku 1 giga la. 1 giga moom ngay am noonu. Waaw waaw, 1 giga moom ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. 1 giga la moom mi ngi noonu. 1 giga la mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw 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 waaw, mi ngi noonu, kookoy 1 giga from Bosco Sow. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jambar. Waaw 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 waaw, kookoy 1 giga. 1 giga moom ngay am noonu. Waaw waaw, looloo leer. Looloo leer, chorégraphie Bib Diop 95. Chorégraphie Bib Diop 95. Chorégraphie Bib Diop 95. Ci la ñu jëm si nii. Waaw waaw, Bib Diop mi ngi ñëw, loolooy refrain bi. Bib Diop mi ngi ñëw, loolooy refrain bi. Bib Diop mi ngi ñëw. Bib Diop mi ngi ñëw. Bib Diop mi ngi ñëw. Waaw waaw, jëlal Bib Diop. Jëlal kooku, kookoy Gorgui Mbuub, fils de Liki Mbuub. Kookoy Gorgui Mbuub, fils de Liki Mbuub, mi ngi noonu. Jëlal Bib Diop 95. Né en 1995, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Bib Diop 95 moom ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, jël ko, mi ngi noonu. Waaw waaw. Ay jàmbar, waaw waaw. Looloo leer. Bib Diop 95 mi ngi noonu. Jëlal Pape Valdo ci wet gi. Jëlal Pape Valdo ci wet gi. Jëlal Pape Valdo ci wet gi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Bib Diop 95, 1 giga. Mi ngi aligné, Ngal Koki mi ngi aligné. Baba Jaxal mi ngi ci rang yi. Baba Jaxal mi ngi ci rang yi. Waaw waaw. Ada Sa Thiès mi ngi ci rang yi. Ada Sa Thiès mi ngi ci rang yi. Baba Jaxal mi ngi ci rang yi. Boy Waalo Idi Jaw mi ngi noonu, Boy Waalo. Boy Waalo mi ngi noonu. Petit Ba mi ngi ci rang yi. Petit Ba mi ngi ci rang yi. Zé Baye Fall mi ngi ci rang yi. Jëlal, jëlal. Jëlal kokoy Matar Camara, soldaaru Yëmbal. Soldaaru Yëmbal moom mooy am noonu. Matar Camara, soldaaru Yëmbal moom mooy am noonu. Soldaaru Yëmbal ñëw na. Waaw waaw, Bib Diop 95 mi ngi noonu. Waaw waaw. Jëlal loolu. Mbaye Tine Waalo Waalo mi ngi ci ginnaaw. Ngal Koki, Ngal Koki. Ngal Koki moom ngay am noonu. Waaw waaw. Jëlal Bib Diop 95 mi ngi noonu.
95 la. Looloo leer, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal see Baye Fall, jëlal see Baye Fall. Waaw waaw, Baye Fall bi mu ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Aca aca, Bib Diop 95 la, mi ngi noonu. Bib Diop la, l'adversaire de Boy Diola, l'adversaire de Boy Diola mu ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar, ay jàmbar. Bib Diop moom mooy am noonu. Bib Diop 95 1 giga. Ngal kooku mi ngi ci wet gi, Baba Jaxal. Baba Jaxal mi ngi ci wet gi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Ay jàmbar. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. Bib Diop 95 mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Dafa mel ni tuuti mat na de. Dafa mel ni tuuti mat na. Dafa mel ni tuuti mat na. Waaw waaw, dafa mel ni tuuti mat na de. Waaw waaw. Aha aha, sama gars yi, waaw, kon dama naan rek ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne aussi tey le mercredi 23 mars 2022, ñoo ngi fii ci Yëmbal Tioba Natangué quartier Basse, ñëw teewe si l'open press de l'enfant prodige de Yëmbal, en l'occurrence Bib Diop 95. Mi ngi war a bëree le samedi 27, le samedi 27, le samedi 26, samedi 26 mars, war a jàkkaarloo ak kan? Boy Diola moom la war a jàkkaarloo. Moo waral tey ñu teewee ci open press bi. Bib Diop, Bib Diop, maa lay ziar.
Ñoo ngi dolli ziar bu baax, Seydina.
Lan ngay nuyoo avant tout mbokk internet yi lay seetaan?
Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu wasila Serigne Bassirou Diop Ibnu Cheikh Ahmad Diop Ibnu Cheikh Saad Bouh Diop, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp, di nuyu Cheikh Talib yo muy suñu wasila si kër maam Cheikh Saad Bouh Diop, di nuyu waa Yëmbal aussi, di sant waa Yëmbal, di bëggee ñëpp, ah, di leen bëggee yéen presse bi. Lii yombul. Xam nga xale bu ndaw moo leen déplacé. Xam nga mën naa ne yenn open press am na ci gox yi. Bib Diop kese woote, yéen ñëpp bàyyi li ngeen di def ñëw.
Quatre open press am na tey.
Quatre open press, loolu leer na ma. Yeneen mbër yi bokk ak man journée ak si journée Eumeu Sène bi. Di leen nuyu bu baax, di leen sant, xam ne li yombul, di leen bëggee.
Jaajëf. Avant tout, Bib Diop 95, comme ni nga ko waxee la, ah, nekk xale bu ndaw, nekk fii ci Yëmbal di ñafe, toll ci trois combats, trois victoires. Gars yi am ci yow yaakaar ba tax à chaque fois boo xewlee sa jour combat, déplacement bi, gars yi dañuy gis da ngay mobiliser lu bari. Mais tey open press bi aussi, ñun sax dañu am problème pour liggéey mobilisation bi, loolu lan la?
Waaw, lépp dama nekk benn xale bu ndaw, xam nga, nekk mbëru Yëmbal boo xamante ni maa gën a ndaw si mbëru Yëmbal yi. Te Yëmbal lu fi mbër yi di nekk yëpp, maa si gën a féete xale. Mais tamit jox ñëpp cër, di demal ñëpp, di ñëwal ñëpp, ku xewle ma demal la. Tey jii sama bor la ma mbëru Yëmbal yi fay. Fii gox bi ñu fi daje yëpp, kenn ku si nekk soo ma waxee turam ma wax la ko, ñi ma wër nii yëpp. Kon dama ko liggéey ak ñoom, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, sekk ak ñoom jàmm, comme ni ma sekkee ak yéen jàmm.
Ok, nga toll ci trois combats, trois victoires, ah, comme ni ma la ko waxee. Waaw, supporters yi yàggatul, samedi yàggatul, samedi yàggatul. Tey mercredi, jeudi, vendredi, samedi di ngeen dem supporter. May leen ñu tuuti. Comme ni ma la ko waxee, nga toll ci un palmarès de trois combats, trois victoires, am foo jógee, am foo toll, am foo xam ne fa nga teg say bët. Mais ci sa yoon dafa am benn mbër bu lëcc, benn mbër bu laxale bu ñu naan Boy Diola. Moom moo tegu ci sa yoon, nga war a bëre ak moom samedi bi, samedi 26 mars 2022. Nan nga waajalee Boy Diola?
Waaw, Boy Diola mbër la comme yeneen mbër yi ma bëreel, adversaire la comme yeneen adversaire yi ma bëreel. Tey jii ñu ma daan moom ëpp leen, mënu leen. Damaa jàpp ni comme adversaire yooyu la. Li ma mën ak moom mooy jour si ma taxaw jàkkaarloog moom, def nu ma ko def ko ni ma def ay moroomam. Loolu laa pare pour def ko xool.
Mais dafa bëree daan fi ay ndaanaan. Boy Diola dafa bëree daan fi ay ndaanaan sama kanam. Man dama fekkee mu bëree daan ay ndaanaan. Est-ce que ñi nga daan bëreel ak ki nga war a bëreel, Boy Diola mi nga war a bëreel tey instant bi ak ñi nga jot a jaan, est-ce que bokku nañu, est-ce que benn lañu?
Seydina, Bib Diop benn xale la bu waa Yëmbal yónni. Dafa jot ñu dégg champion bu ñuy dégg fi ñuy dégg ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo. Tey Bib Diop loolu lay liggéey pour reyante ko Yëmbal am roi des arènes, mais même pas mu nekk fi di topp ay benn boy.
D'accord. Waaw, ba tey dama ñëwaat ci mobilisation bi, ah, parce que Da nga dëkk Yëmbal, nekk pensionnaire de l'école de Bosco Sow. Tey gis naa fi coach Lay Dakar, gis naa fi coach Pathé. Waa école de Bosco Sow presque au complet, presque ñëpp ñëw nañu. Mais waa écurie Waalo, gis naa fi Papa Dia, gis naa fi Dofu Diaz, Baye Ndias, gis naa fi Boy Pire, gis naa fi aussi waa écurie Yëmbal mbooloo, ñoom Khadim Garga, Garga bu Magadane, boo Yëmbal jaay doole Koña bu Yëmbal. Loolu tamit maanaam fi nga waxee la léegi, dafa mel ni da nga jox ñëpp cër, mais aussi dafa mel ni Yëmbal dañ la yónni yàkkamti la, dañ la ne rakk ji jox la jëli ko.
Waaw Seydina, mooy li ma la wax léegi, Yëmbal dañ ma yónni yàqamti ma, génération lourd yónni ma yàqamti ma. Tey nekkuma koo xamante ni si damay yox yoxi guddeeg bëccëg, suba ngoon damay bàyyi sama garage dem entraîné ji ngir lan jaayante. Su ma demee ñaanuma Yàlla ñëw fii di indaale ñoom ñëpp di sëgg di ma xool. Xam nga man joobeew ma noonu, li ma job mooy fight, dem am doole, dem jàkkaarloog sama adversaire, dóor ko mu maamu ñëw wala ma maamu dox si kawam, jàpp ko daan ko. Loolu lañ ma gëmloo.
Loolu nga liggéey, loolu nga liggéey. Préparation bi avant tout, préparation bi école de Bosco Sow ak coach Pathé Lay Dakar, préparation bi est-ce que jaar na yoon?
Waaw, préparation bi jaar na yoon, ndax ba ma bëree 4 décembre ba léegi maag Tapha Leer amul benn yoon bu ma noppaliku. Su ma noppalikoo samedi ak dimanche la, xam nga. Te tey boobu ba léegi maa ngi entraîné physique bosku, xam nga, di si liggéey ak samay grand ku si mel ni ay Pape, xam nga, di si liggéey ak Aziz ak suñ coach su Paate Abo, ñoom ñëpp dañuy liggéey ak man lu metti. Demba Mariga live, xam nga, ak kii coach su Saliou, xam nga, di bëggee coach yëpp, bàyyiwuma kenn. Xam nga dañuy sonn si man, dañoo xam ne benn xale laa bu nangoo liggéey, nangoo jaayante, nangoo entraîné te du ma tricher. Moo tax ñuy ànd ak man di liggéey lu metti, lu ñu ma tegoo ma tegoo. Billaahi wallaahi taalaay, barki Seex na Seex Saadu, lamb dañ maa ya nii, dañ maa yaakaar ci lamb. Nekkuma sax kii caaxaan, kafuma kafluwuma.
Xam nga la une question ah Babacar, une question.
Waaw Bib Diop.
Teel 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 teel, poser quelques questions. Poser deux, trois, quatre.
Bib Diop, avant tout ñu ngi nuyu suñu kilifa Seydina bu baax a baax, ndax yaakaar naa ni kàddu yi waroon na mën a ñàkk, ndax moom bu waxee ba pare rek amuñu lu ñu war a wax. Waaye tamit dañuy nuyu njabootu làmb yëpp, nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal waaye dawlu Yàlla yërëm te xaar àjjana, di ñaan ñu tëdd si loolu hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñu fàtte mukk ñi nga xamante ni ñoom na caabi féete ginnaaw, ndax suñu biir lañ bokk te njumte du wees. Comme nga jëm si bis bu am solo muy le 26 fee ca arène nationale, sa diggante ki nga xam ne mooy Boy Joola. Yaakaar naa ne sunu kilifa wax na la ko léegi, sunu grand di Boy Joola di daanaan ay daanaan lamb bëre bëre.
Bëre ak Tapha Leer daan ko jël bu rëy, te yëpp dama jàpp ngemb bii, dama pare pour samp jaaga. Taxaw ma fi sax di jàppanteeg moom, day samp ak man jaaga, day xeex ba fajar. Solo paar bi ngay waxal. Solo paar bi ngay waxal.
Bib Diop, ba léegi si adversaire bi mooy Boy Joola. Nee nga da ngay sang jaaga yaak moom.
Day samp jaaga.
Da ngay samp jaaga. Est-ce que combat bi mën nañ taxaw moom bu taxawee fi mu taxaw ñëwul, yow Bib Diop nga déplacé dem jëli ko?
Sama combat yëpp bëreeguma une minute. Billahi Seydina doy na ma seede. Grand bi ñu ñëpp musuma bëre une minute. Sama combat yëpp 30 secondes sax defu ko, 29 secondes, 26 secondes.
Bi ci mujj sa diggante ak Thialé, su ma juumul 30 secondes la.
30 secondes yi sax léewtoo bi moo ci boole, mais bi ma ko jàppee dafa jeex.
Mais moom bu fekkee dafa ñëw taxaw pour dëggal bopp pour yóbbu Combat bi à l'issue.
Ma fekk ko fa. Dama koy jëli.
Bu ëndee bëre.
Bu ñëwee indi bëre, combat bi jëm à l'issue.
Seydina, man Papa Dia daf ma jàngal bëre, Matar Camara, Ngal Koki, Xaadim Garga, Booy Yëmbal, Baye Ndiaga, Bébé Diwaan alias Biram. Dama topp ci ay ginnaaw champion yi dëkk Yëmbal di xuslu si ñoom 12 ans Cobra. Kon du ma tële, dama tarbiyu.
Bu ñëwee ci combat bi.
Su ñëwee day bëre, wu ñëwul day bëre, te day xeex ba pare doog a bëre. Day xeex foosu, damay xeex parew ma sax di jàpp di daan, ñu am da ngay jàpp di daan, damay xeex ak moom, day xeex foos. Waaw. Dama la waxoon Idi korog bi nga ñëwee ci saal ba, ma ne la Boy Joola dafa metti woon mu daw. Ñun ñu toog ak coronavirus di entraîner, di daj lu metti, di bëre di daan, moom mu daw toog. Làmb neexaat mu ñëw ni day bëre. Làmb doxewul noonu. Làmb da nga koy jox àqam mu jox la cëram. Moom joxu ko àqam, moo tax làmb mënu kaa jox cëram. Man dama jox, ma ne ko magam général Malika, maa ngi moom ànd nañ 3 mois dini Tiwaawoon pël, fajar la may woo téléphone. Ma ne ko su laajoon général du jël avance bi. Damay entraîner, caaxaanuma. Yeah.
Dumbuya Khalil, li ma waxoon rek, Mbapat de l'arène weesuwul di bëre 30 secondes. Mbapat de l'arène weesuwul di bëre 30 secondes, trois combats yëpp benn match 30 secondes. Kon bu xeexee ma xeex, bu xeexul ma xeex, day xeex fu mu jaar day ñam. Waaw, tey tiset bi ma sol nii dafa am suñuy mbokk yi dëkkoon fii, suñuy xarit, suñuy grand frère ak sama raq Abu. Ku ci mel ni Abu sama raq la, grand sëñ Mor bu naataange da doon sonn si ASC bi, bëgg dëkk bi lool, moo tax ñu rendu ren hommage. Ki ci mel ni Nday Anta tamit da doon sonn ci ASC bi. Xam nga Nday xaar sama jigéen, sama xarit, sama combat daan jënd 20 ticket di ko jox xale yi ñuy dem stade, moom Nday xaar. Baye Mor mi da doon sonn si ñun ba ñuy nekk xale bu ndaw boobu bëreeguñ arène. Suñ borom jëlee ko fi balaa may bëre arène, moom laay moo tax ma koy rendre hommage si lii. Kii di mel Ibou Balde, di doom si imam bi, di sama xarit, nekk ñu dend kër, maa ngi moom doon ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ibou Balde taxoon ma lool, yaakaar naa su fekkoon si jamono yi may bëre lii gars yi yor yëpp kenn du ko si jiitu. Beneen bi kii nday xaar mii, kii aw ma fayam, da doon sonn samay combat, barki Seex na Seex Saad bi, doon si def lu ne, di jënd ticket, billaahi wallaahi, di jox xale yi ñuy dem esaat. Xam nga tey jii lii dafa jaaru pour ma defal leen ko, ndax dañ doon sonn ci man, doon séntu ci Habib champion, tey fekku leen fi. Tey li may mën a def mooy di leen di daan, xam nga Yàlla nañ koy yëg fañ ne, te fi ñu nekk Yàlla na leen gënal fii ñu jugee. Looloo tax ma solo leen tiset bi di leen si rendre hommage.
Bu ñëwee si li nga xamante ne nii mooy côté non violence bi, parce que gis nañ ni arène nationale dafa am loo xam ne dafa commencé fréquent foofu. Kuñ daan nga kontaan, nga mer indi si sànni. Bu la ko bu la boo daanee ñu ko resté ba ñenn ñi si xam kenn si yéen koo xamante ne nii seen naataango la muy Liss Ndiago, gis nga daan nañu ko teg. Yow ban message ngay lancé si loolu?
Waaw, Liss Ndiago moom dama koy ñaan waa CNG li ñu ko teg ñu tegg ko, ndax ndaw la nekk si yoon, ay xale di topp si ginnaawam, te xale yi topp si ginnaawam ñëpp ko bëgg. Kon tey bu toogee bëriwul, xale yi dañuy dem toppi keneen. Kon tey mobilisation boobu loolu lu ko mën a may mooy muy bëre. Di leen wax nañ ko bàyyi, xam nga baal ko mu continuer ci li mu nekkoon, nekk si ay entraînement am, ñu mën kaa jox combat mu continuer di bëre. Leneen li nag mooy ñun waa Naataange, ñun waa Farba, ñun waa Cosaan, ñun waa Déggoo, li képp kuy topp Bib Diop, waa Xandaalu ñëpp bàyyiwuma kenn, ñoom doxeewuñ noonu. Xam nga képp kuy topp Bib Diop, ñoom sax duñ yàqkatu sees, ndax Bib Diop du bëre dem ba ñuy mer di yàq sees. Bib Diop daan la xam, bu daanee ñu wàcc stade bi dem ñibbi. Kon tey jii ñoom luñ xam loolu laa leen di continuer di tàmmal. Xam nga tey waa Yëmbal li ma leen tàmmal mooy bëre daan, te loolu laay continuer incha allah ba kenn du mer ba yàq sees, te ñoom doxeewuñ noonu. Tey jii da ngay dem stade, suñ bëre day suñ bër day bëre ñàkk, ñu àndandoo ñun ñëpp dox jël suñuy kaar. Ñun lu gën a neex la ñuy def, ñun wuñ demee stade dañuy yóbbu ay oto yi taxaw xaar ñu, suñ bëree gala yi dugaat si ñu ñibbi si, duñ dox sax Pikine ba fii.
Mais dafa am loo xamante ne nii comme sunu grand yi nar a ko signal sànq mu côté mobilisation bi. Waaw, nga jëm si arène nationale, jëm bis bi merci, parce que yaakaar na le 26 ay ndaanaan rek a fa war a daje. Boo ñëpp ñu fa boole ay ndaanaan lañ koo xam ne ñoo xam bu jugee dëkk topp leen. Booy joolaa koo xam bu jugee yaakaar naa ne Malika benn baraak duñ des. Côté mobilisation bi, booy joolaa lan lañ mën a xaar si moom?
Man làmb sax dafa baaxoo may bëre commande duñ ma jox ticket, mais làmb ji dañ ma jox ñaari bologu ticket. Gars yi respect ñu may ñu loolu. Kiriku la kiriku. Beneen bi mooy di woo autorité yi dëkk Yëmbal, ku ci mel ni ministre Amadou Hott, moom suma combat yëpp da siy jàpp. Ma woo kaak ma ñàkkaa woo, mi ngi siy liggéey ak ñu mel ni ñoom Malick, ñoom Mohamed Diop, xam nga ñoom Jabel Mboup, ñoom dañuy sonn ci man. Ministre bi di jàpp samay combat, di leen gën a tàllal loxo. Ministre Amadou Hott, yaa ngi madame ngeen jàpp ci bis bi. Xam nga monsieur le maire Bara Gaye bi mooy quatrième combat, trois yëpp woo naa la, mësuma laa gis. Maa ngi lay woo ci combat bi nga jàpp si, ndax combat bu ma ñor la. Combat quatrième combat mbëru Yëmbal dafa metti, dafa am li ci gars yi wax ñu koy dund ñun. Tey loolu dama bëgg jëlee ko fi, te il faut nga jàpp si. Monsieur le maire Bara Gaye, jàppal ci combat bu baax. Di woo Seydou Diallo, maa ngi lay woo si combat bi. Xaritam Modou Dieye maa ngi koy woo. Di woo Ndey Sukay docteur, maa ngi lay woo ci combat bi. Waa génération Lour seen taxawaay rafet na. Xam nga Mafia yi nekk si koñ bi yëpp, du ma lim benn mafia, mais damay lim ku mel ni waa VIP, xam nga, waa Cameroun, waa ANES, waa 2SK, waa Bango, waa Jàkka ji, xam nga, ñoo ñëpp di leen woo si bis bi ngeen taxawu, ndax bis bi tey dañ ma jox deux bologu ticket, fanaanul ci man. Xale yi xëy jënd lépp, di jënd par ñaar ñaar, di may xale yi ndaw yi. Kon tey jii mën naa ne balaa may bërewaat sax dinaa yeblewaat ñu joxaat ma bologu ticket. Tey lamb ji damay wax grand combat bi duñ ma fa ëpp mbooloo, te su ma bëree ba ñibbi, promoteur bi dina ma wax lu tax nga def lii. Dama pare pour feesal stade bi, incha Allahu rabbi.
Tëjal, na tëj rek benn yoon, tëjal, tëjal rek.
Waaw, di woowaat ñëpp, di nuyu waa kër Seex na Seex Saad Bu, di nuyu waa kër Seex na Seex Saad Bu, di nuyu sama wasila Serigne Bassirou Diop, di nuyu waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu waa Free Life, dañuy sonn si man. Waa Free Life maa ngi leen di bégee, xam nga, di nuyu waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, Baye Jili Fall maa ngi lay jiital ci nuyoo bi, di nuyu waa kër Serigne Touba, waa kër Sidi Hadji Malick, waa kër Baye Niass, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ñëpp di dëkk ñëpp ñëpp loxo, di leen wax ngeen dolli ma ñaan. Waa kër Maam Limaamu Laay, di woo ñëpp, di sant sama patron tamit Baye Daam Ndoy. Xam nga blouson bi ma sol, Seydina, blouson bi ma sol, sama benn xarit bu nekk Turquie moo ko def ci man, barki Seex na Seex Saad Bu, sonn ci man lool, may ma xaalis bu bëri ci combat bi. Yee laa fësan, maa ngi lay sant ci combat bu baax, di la si gërëm. Yow jàpp nga si ba muy metti, xam nga, sañseel ma si open press bi, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Du nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, yëmbal tout, di bëggee ñëpp, di leen wax samedi na ñun ñëpp def ndànk dugg ci kaar yi dem stade, ma jàpp booy joolaa daan ko, ñu doxaat ndànk ñibbisi. Non violence, non violence laa woote, non violence.